رفعة.
Mandargay diine yépp yëkkati na ko ba mu àgg fu mu àggul woon. Sëriñ Babacar Sy ni ko: "Papa, wa axasta dab'a diini masra gërbatin wa rafaatahu bi shahadatil bunyaani." Ni ko: "Papa, diine daanu na ndetteelu, nga jàpp ay përëgam yëkkati ko ba àdduna fu toll fu nit toll di seen diine ni mu toll. Kon jaaraama Seydil Hadji Malick."
Seydil Hadji Malick Sy waliyun.
Kooku mooy waliyul mursal, ndax yonent bi moo ne: "Inna Allaha yabaasu li hazihi l umma man yujaddidu laha diinaha rësa kulli miati sana." Yonent bi nee na 100 at yu nekk Yàlla dina yebal benn waliyu boo xamante ni mission yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy doxal. Waaye nag Seex Saadu Abihi moo ñu wax xamal ni Seydil Hadji Malick na ndax ala faiqil aqraani, te ca karoo ca xeet ba, ci xeet bi, ci xam-xam ak ci wilaaya moom lay doon. Ñu ne ko Seex Saadu Abi xamuñu ki raw ci xeet bi ci yooyu. Mu ni maliki dëhrihi, Alaaji Malik mitee jamono ci loxoom, yaudu salaaman taaba laysa lahu haddu. Mu ni madaarisuhu fil ilmi xayru madaarisin, ndax Alaaji Malik ñi am xam-xam ñépp boo xoolee moo leen formé, wala bu la formé wul kala formé moo ko formé. Ku fi am xam-xam moo la jàngal, wala kala jàngal ka ko jàngal, Alaaji Malik Si radiallahu taala anhu moo ko jàngal. Te mu ni wa awraaduhu fi dikri ma misluhul wird, werd wa Alaaji Malik yor werdu melu ko, man qara'aha marratan wahidatan naala saadata daarayni. Yonent bi nee na ku Yàlla baaxe ba nga jàng salaatul fatiha benn yoon ci sa dund, di nga texe fii, texe fële. Yàlla ku mu namuta liggéey, ku mu namuta fay du la liggéeyloo, bu la namuta dugal aljana du la xamal salaatul fatiha. Yonent bi ni ko Cheikhuna Tijaani: fa law qudirat miatu alfi ummatin fi kulli ummatin miatu alfi qabilatin fi kulli qabilatin miatu alfi rajulin aasha kullu wahidun minhum miatu alfi aamin yazkuru kullu wahidun minhum fi kulli yawmin miatu salata ala nabi, fa sawaabu jamii hazihi l umam fi muddati hazihi sinina kulliha ma laxiqu thawaba maratu wahid min salati alfatiha. Nee na ko 100 000 xeet bu ñu leen jëloon, 100 000 xeet bi, xeet bu ci nekk am 100 000 famille, 100 000 famille bu ci nekk am 100 000 nit, 100 000 nit, 100 000 famille, 100 000 xeet, ku ci nekk dund 100 000 at, te ñoom ñëpp ku ci nekk bis bu nekk ngay jàng 100 salaatu ala nabi yu bokkul ak salaatul fatiha. Yàlla jël lépp ful ko fay leen ko, ñu teg ko ci balance. Nee na yonent bi nee na Seexuna Tijaani benn salaatul fatiha da koy daaneel. Kon Seydi Hadji Malick kon ala maratun minha min an naari fidyatun. Benn salaatu.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إنارته عمت عموم محمد.
Ni inaaraatuhu, leeral yi nga xamante ni nii moom la Seydil Hadji Malick leeral ci diine ak xam-xam ci àdduna bi, amat matale na umuma Muhammadin, comme Seydina Muhammad la mu leeraloon diine ci àdduna bi ni mu matee, noonu la Alaaji Malick ba sam matele. Moo tax gars yi dem ba xam ne salaatul fatiha mooy affaire bi, bëggatuñ koo bàyyeeg ñun. Ñu naan salaatul fatiha moomuñu ko. Sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amin nee na suñu ko moomul tamit ñun ñoo koy maye, ku ko bëgg ci ñun nga koy ute, ndax koo ko bokkulewul yaa ko ko gënle, muy salaatul fatiha. Sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amin nee na suñ nee la ndax taalibe cheikh nga, ngay nakk-nakkal, dog nga ci tarixa bi. Sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amin nee na taalibe du yor jikkoy gëllem di lekk ci garab gi, sa xel nekk ci garab gële. Moo tax sëñ Babacar Seydi Hadji Malick nit ñëw ni ko damaa seeti woon sëriñ diw, mu ni ko loo fa doon defi? Mu ni dama doon xool ndax mu ngi ci dëgg. Mu ni ko boo ko fekke woon ak dëgg, nooy def dëggam ga ak nooy def sama dëgg gi? Mu ni ku sédd da ngay gëmm. Sëriñ Cheikh Tidiane Sy ni ku sédd da ngay gëmm, kon bokk nañu gëmm, ndax ku am lu kenn amul looy uti leneen feneen. Ah, ku am lu kenn amul looy uti leneen feneen. Ku am ku mel ni Seydil Hadji Malick looy uti leneen feneen.
فصارت زوايا في قرى جميعها ملاء بفوج الراكعين والسجد. Caat ne ma way ko.
Fasaarat mujj zawayaahu, Zaawiya Seydi Hadji Malick fii quraha jamiiha, ci dëkk bu gën a reculé ci àdduna, ci Sénégal, soo fa demee dem fa fekk ñu daaj fa zawiya boo xam te ni Seydi Hadji Malick ca moom la jóge, ndax moo jàngal nit, def ci moom li mu koy def, yar ko, tarbiya ko, jox ko tur Yàlla, jox ko isn, daaj ko fa, mu tabax fa zaawiya, ubbi fa daara, di jàngal nit ñi, di leen gindi ci àdduna bi, ci Sénégal gi yépp, fii quraha jamiiha. Waaye ku ci nekk nag ubbi woo jàkka juy wét mila an bi faw jin, muy fees ci gaaw, raakiina wa sujjadi, ni ñu irka'u maa raakiina.